Sama live bi tey ak yéen, di leen nuyuwaat, di leen feddalewaat suma coloré, samay nuyoo, samay félicitations. Félicitations à vous tous yi nga xam ne yéen ñu doon suivre, di ñu jàppale, di ñu topp, di ñu soutenir, au peuple sénégalais yi nga xam ne à travers ces lives dañuy suivre, di leen félicité waat, di wax ne peuple sénégalais, li ngeen def, li ñu def ñun ñëpp, dafa rëy, dafa rëy te du lu tuuti. Coow li nag mu ngi bëgg a bëre ba ñu bëgg a jàpp ni lu tuuti la, waaye wallaay du lu tuuti, ndaxte 6 mois ci ginnaaw rek, ku ñu waxoon ni lii ñu def ni dinañ ci arrivé, xëy na di nga ci doon douter, malgré que ñun mosuñu am doute de, certes, mais quand même fi ñu jaar dafa bare, dafa metti, et on a réussi. Et victoire boobu kese rek jàmm la, victoire boobu kese réussite la. Réussite bi nag, kenn ku nekk ci yéen daf ci am part de responsabilité am, ku nekk daf ci am tamit devoir am, daf ci am itam part de gloire am, parce que mën na wax ne taxaw na taxawaay bi, taxaw na taxawaay bi, dem na siggi voté ji, te loolu nag amul limite, amul limite. Donc li ma bëggoon juste mooy gën leen ko jaajëfalee, ngeen gën a gën ko say bu nit ki yeewoo jóg ci lalam toog, na tàcc boppam, na am satisfaction, na am fierté ne on y est arrivé, on a réussi malgré li fi jaar lépp, malgré coono bi, malgré daw làqu yi, malgré ñi ñi faatu, malgré ñi ñi tëj, malgré ñi ñàkk seen liggéey, malgré ñu xuloo, malgré ñi xeex, malgré effort yi fi nit ñi dund, stress bu metti bi, malgré loolu yépp ak tey ñi nga xam ne wuju nañ seen borom fekke wuñu. Ku yeewu santal Yàlla, boo sante Yàlla nga tàccu sa bopp, nga tàccu sa bopp, nga ne bravo à moi, bravo à moi d'avoir réussi à changer ce régime-là. Parce que nag bu ñu waxtaanee rek waxante dëgg, lii buñ ko defutoon suñuy doom dinañ ñu mere ba faw. Parce que nag yéen a ngi gis coow li commencé am fan yi, gis ngeen boulimie bi am ci foncier bi, gis ngeen yàqu-yàqu yi am ci rapport Cour des comptes yi, gis ngeen luubal yi nga xamante ne ñu ngi koy génnee. Kon xam ngeen ni gàcce ngàllaama askanu Sénégal bi ngeen yeewoo jóg am sursaut dem voté ji, ndaxte lii buñ ko fi jëlewul woon, kon heure bii tey jàmm ji ñu am bu belli toog di waxtaan, kon dundoon am jàmm jooju. Kon nag victoire bi, bu ko kenn xeebal boppam, bu ñu ko kenn bëgg a yemale ci 2 fan, 3 fan, une semaine, 5 ans yi di ñëw, chaque jour bu Yàlla sàkk ku yeewu santal sunu borom, sant Yàlla, sant sa bopp ba nga bokkee ci ñi nga xam ne yow yaa mettre fin à cette boulimie, yow yaa mettre fin à cette gestion. May wax nag bala may sore, bisu tey bi dafa spécial itam ci ñun, parce que tey la ñu aussi installé le nouveau directeur général de la RTS, mon frère et ami Pape Alé Niang. Ma di ko ñaanal ni ma ko ñaanalee woon keroog au téléphone, mi di ko feddali ci seen kanam, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal yokkute bu kawe kawe pour la démocratie, parce que nag la presse dafa bokk ci sunu démocratie. Et tey on a quelqu'un à la RTS ku nga xam ni am nañu yaakaar ne lépp lu ñu metti woon ci RTS, incha Allah dootuñu ko gisati. Lépp lu ñu doon jooy ci RTS dakk na ba faw. La RTS sera la vraie télé nationale sénégalaise, la vitrine du peuple avant d'être la vitrine de l'État du Sénégal. Elle est là, la RTS, pour wone li action du gouvernement, wone li gouvernement bi di def, wone lu xew ci réew mi. Waaye aussi elle est là pour porter la voix de la majorité, elle est là aussi pour porter les voix de la diversité. Kon RTS boobu lañ soxla, RTS bi nga xam ne mooy wane suñu culture, wane suñu aada ak suñu cosaan, wane suñu xalaat, wane suñu liberté, wane suñu démocratie, wane suñuy proposition, wane suñu lépp. Mais RTS bu sénégalais yi moom, sénégalais yi ànd ak nguur gi ak sénégalais yi àndut ak nguur gi, ñépp bokk ci RTS boobu. Kon loolu bu fekkente ne am na bisu tey bi, dañuy féliciter le sunu frère Pape Alé Niang, parce que nag ci communication bi ku ci amoon solo la, ku ci amoon taxawaay la, parce que bi ñu média yu bare jafee, bi lu bare yombu ta wax, bi li nga xamante ne ñu bare mënuñu jël yenn engagement yi, wax ci yenn dossiers yi, moom dafa jëloon responsabilité am, wax ci yenn dossiers yi ba mu jaral ko li mu dund yëpp mu dund ko, moo xam ci ay xat-xat, ci emprisonnement.
Moo xam ci wér gu yaramam, moo xam ci ay sacrifices yu mu def vis-à-vis de sa famille. Donc tey am nañu yaakaar ni incha Allah rabbi lépp lu ñu namoon ci RTS dinañ ko am. Donc bravo à Pape Alé Niang. Ma wax nag ni dama ñëw ne il faut ma def live bi pour saafonte ak yéen, nuyontewaat ak yéen, feddaliwaat suma kóllëre sama diggante ak yéen, wante pour itam laaj leen li ñuy dégg muy riir ci suuf lan la. Parce que dama jàpp ne ñun askanu Sénégal, ku ñu yàpp élection daa ñëwul, ku ñu yàpp wala respecté wooñu boobu, dama ni élection dafa amul, ndaxte ku ñu yàpp bu élection jotee ñu wàcce la niñ la fale woon. Kon dama ni askan wi, le 24 bi passé mars, askanu Sénégal yéen a dugg ci mbenn gàcce yi à 54% dañuy voté, ak ñi nga xam ne sax voté wuñu te dañ leen xañ ñu voté. Dinañ ci ñëw parce que am na ay primo votants yoo xam ne ba léegi amuñu carte d'identité, ñu tere leen voté. Mais dans majoritairement askanu Sénégal moom moo indi changement. Yéen a jël li ngeen joxoon le président Macky Sall, jox ko le président Bassirou Diomaye Faye, fal ko porter le projet à la tête de ce pays. Jàpp naa ni ku nekk sénégalais war ngaa mën a respecter choix boobu. Waaye dañu dégg ay nit ñu commencé di rëppi rëppi, commencé di xataraayu, commencé fàtte ñoom ni ñun dañuy waxal. Ñun gàddaayuñu, ñun gàddaayuñu, dañ doon noppalu, mais ñu ngi ci réew mi ba tey. Ñun ñu leen dóor ku kaw, ñun ñu leen fekk ci seen ay building wàccee leen, fekk leen ci seen poste donkaas yi génnee leen, ñun ñu leen fekk seeni poste de responsabilité yi nga xam ne ñun ñoo taxoon ngeen am ko, ndombal tànk yoo xam ne ñun ñoo tax ngeen am ko, ñun askan wi ñoo taxoon ngeen am ko, ngeen jël ci dañu ci dóor, dañu ci piétiner, dañu ci tëj, dañu ci rey, dañu ci gaañ, di ci ànd ak vulgarité, bew ci, fuuy ci, di ci wax ak ñun ak gëdd, tere ñu wax, tere ñu dox, tere ñu tukki, tere ñu dem, tere ñu ñëw. Ñun ñooñu ñoo jël sunu majorité fal le président Bassirou Diomaye Faye. Maa ngi dégg ñoo xam ni dañuy ne dañuy mokewu. Ma yaakaar ni booy mokewu da ngay njëkk xool sa bopp. Am na ñoo xam ni nag man duma leen tontu parce que am na xale yoo xam ni sama njaboot gii tey doy ngeen ci tontu leen, ndax yéen a ngi leen koy defanteeg ñoom ba mu normal. Mais dama ni bu weesoo loolu, dañu gis ay cadre APR, à leur tête le président Macky Sall ci boppam, nee naay daa jóge ci réew mi un mois après naan day woote mobilisation. Dama ni président Macky Sall moom ku muy waxal ak ku mu yàpp, xanaa du ñun askan wi ko fi jëlee barki démb, nga xam ne ba muy dem sax tàggoowul, pale la jóge daw génn dëkk bi. Bu bëggoon lu ko mobiliser day toog, su fekkonte ne li muy wax ñeme na ko du dem, ndaxte moom nag lim fi defagum dafa nit ñaan ñi kenn du ko, kenn dootu ko, kenn du réer ba faw. Ndax président Macky Sall mooy le seul président bi nga xam ne moo gën a nekk ndaw. Abdoulaye Wade defu ko fi, Abdou Diouf defu ko fi, bu jóge ci réewam dem di liggéeyal beneen réew dans la semaine sans attendre. Dëgg la, chef d'État yi bu ñu wàccee dañ leen mën nañ leen di leen jox ay poste sur le plan international, mais dinañ xaar battement, dinañ xaar tuuti, dinañu delloo njukkal seen réew, dinañ delloo njukkal seen askan. Parce que nag bu déggee président, Yàlla ak Sénégal moom moo tax. Bu déggee monsieur le président, Yàlla ak Sénégal moom moo tax. Kon ñun ba faw munu dindi loolu ak lépp lu ñu mën a def ci lu bon nag. Fu mu dem ci àdduna bi kenn du ko wooyee Macky Sall. Monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall lañ koy woowee, même buñ ci tegee ex wala l'ancien. Kon ñun ba faw laa ne li mu doon tey ci àdduna bi, titre bi mu doon tey di ko ndamoo, ñun le peuple sénégalais ñoo ko ko jox. Kon am na respect bu mu war a am ci ñun. Respect bu mu war a am ci ñun mooy déjà le respect de rendre compte. Waaw, rendre compte des explications, il nous les doit. Des excuses, il nous en doit. Leeral, ndaxte Sénégal fi mu toll moom moo ko fi indi. Sunu réew mi nag, président yi dañuy def, bu ñu ñëwee dañuy wax lu ñu bëgg, mais bu ñuy dem duñ def bilan. On avait droit à un bilan, ndaxte ci bilan boobu moom la ñuy fay ba tey ay bor. Ci bilan boobu, bis bu Yàlla sàkk li ñuy dund ci marché bi, bilan boobu moom moo ñu ko toppee. Mais au lieu de ça, mu takk ay bagaasam, tàgguwul sax ay mbokkam. Waaye bu ko ay mbokkam merewul ba tax na mu génn par la petite porte dem. Tey muy woote waat ci ay meeting naan day mu remobiliser. Ma ne bienvenue, ñu ngi lay xaar, ndax yow président Macky Sall, ñun xaw ma kan de, mais ñun cette jeunesse là, ñun amuñu complexe ci yow, parce que ñun dañ la fal folli la. Xanaa kon ñun ñoo mën, dañ la fal folli la. Tey nag ñu fal ñoo xam ne ñun ñoom la ñu wóolu, ci mu leen di neex ak ci mu leen di naqari. Niñ doon waxee ngeen naan ñu moom le président Macky Sall moom la Yàlla fal. Kon dama ne le président Bassirou Diomaye Faye moom la Yàlla fal. Loolu tamit lu ngeen di supporter lay doon. Gis nañu nag façon opposition bi waa APR bëgg a opposé wu, ñu leen di ma leen di laaj, man ak yéen bëgg ñu avertir waa APR pour di leen laaj: est-ce que dëgg-dëgg ñoom ñeme nañu yoon bi ñu bëgg a jàll ni? Est-ce que ñeme ngeen yoon bi? Xalaat leen ko bu baax. Gis nañ leen fan yi ngeen mel ne ay béyu rëcc, ku nekk àbb làmmiñ di wax, ku ci nekk di jóg. TikTok bi nag moom jël ngeen ko, xam naa ne ñemeegu leen Facebook, yéen a ngi ñëw. Mais bienvenue, ubbi leen compte yi, te bu mu nekk ay faux compte nag, na doon ay vrai compte. Di ngeen di wax ñeme leen ko, di ngeen di def tamit engagé wu leen ci, parce que nag ñun dañoo opposé wu 12 ans. Il faut ngeen ñeme, il faut ngeen ñeme. Bu leen dem di làqatu ci biir TikTok yi di def ay live di wàccee. Non, non, les leaders là, leader APR yi, bu leen jël ay boy yoo xamante ne da ngeen leen di sacrifier, jox leen ay dossiers, ñuy xëy suba ba ngoon di lire, topp ci dossier naan nii li ñuy lire kenn xamu ko, ñoom sax xamuñu ko. Jël leen seen responsabilité, parce que ñun bi ñuy opposé wu, ñun ñoo ñëw opposé wu ak yéen, à commencer par le premier ministre Ousmane Sonko. Moom ci jëmmu boppam moo doon taxaw di wax opposition bi. Ñun kenn ku nekk suñu visage découvert lañ doon opposé wu ak yéen. Kon acca leen, naraay jub, naraay jub. Il faut une opposition. Ñeme leen, ndax bu ngeen ñëwee opposé wu, au moins vous nous ferez le bilan, vous nous ferez le bilan du foncier. Di ngeen ñu wax suñu suuf si ngeen jël tong-tongee ko, carnage foncier, séddoo ko ci seen biir. Di ngeen ñu wax fan ngeen ko teg, di ngeen ñu wax lan ngeen ñu yabee, di ngeen ñu wax lan ngeen yabee askanu Sénégal ba yéen seeni maam moomuñu réew mi, ngeen bokk ak nit ñi, ngeen di séddoo suñuy suuf, ku ne di jëlee hectare. Ñëw leen ngeen opposé wu, ngeen wax ñu fan ngeen teg loolu. Foofu lañ leen di xaar. Di ngeen ñu wax itam lu ngeen def ci BRT bi, wax ñu lu ngeen def ci TER bii. Da ngeen foog ni jeex na, jeexagul. Di ngeen ñu wax lan ngeen def ci emploi yi, di ngeen ñu wax lan ngeen def ci licence de pêche yi, di ngeen ñu wax lan ngeen def ci hydrocarbures, def ko ci ressources minières, def ko ci leneen ak leneen. Da ngeen ñuy wax lépp en vous opposant bien sûr, mais dañ leen di laaj luy seen bilan, ngeen wax. Parce que nag damaa dégg fan yi ay nit ñu yor nguur 24 ans, parce que nag yéen nekku leen woon ci nguur gi 12 ans de, yéen 24 ans ngeen def ci nguur gi, parce que temps Ablaye Wade ba léegi yéen a ngi fi. 12 ans plus 12 ans muy 24 ans. 24 ans ngeen def ko ci réew mi, wàññiwu leen courant, wàññiwu leen ndox, yàpp cher na, jën cher na, ceeb cher na, dund bi cher na, liggéey amul. Ñun ñu toog ci nguur gi weer, ngeen bëgg ñoo fat. Ku jóg naan nañ wax ci dund bi, nañ wax ci cher bi, li taxul ñu fal leen. Mais yéen, est-ce que ça va? Yéen, est-ce que ça va? 24 ans ngeen nguuru ko, yéen les libéraux APR ak ñi ngeen àndal, parce que ñu bëri fekk si nañ leen, même ñi ngeen ñeneen doon xeex dañoo mujjee transhumé, ñoo fekk si leen. Ñun nag boobu ba léegi ñuy opposé wu, te dama ni na ngeen ko ñeme nag, parce que yéen mënoon ngeen toog ci seen tranquille, jël seen cool, bàyyi ñu ñu def sunu ay audit, def sunu ay enquête, teg sunu déclaration de politique générale, ne leen fii leen jëm. Ngeen def sax yooyu ñuy wax noonu, affaire civilisé yooyu, ay 100 jours francs, ngeen maye ko 3 mois, ndaxte dafa teel nag, dafa teel. Mënoon ngeen maye 3 mois, parce que opposition bu noble bi fi nekk, Opposition bi nga xamante ne ñoom ñu ngi woon ci opposition bi, te ñooñu nag ñooy suñ ñoo war a nekk l'opposition. Ñooñu kenn déggu leen. Ñooñu ils ont aucun compte à rendre. Ñoom defuñu, ñooñu takkoon dem xeexi ñëw taxaw, ñooñu ñu ngi toog ñoom civilisé, kenn ku nekk ci ñoom civilisé di xaar. Mais yéen ñi nga xam ne vous êtes comptable, ngeen war a ñëw jox ñu ay réponse, yéenay bëgg a taxaw di réppi réppi suñu kanam, dañuy laaj ay solution. Damay laaj, ñun dañuy laaj yéen, est-ce que ça va? Parce que yéen ku nekk waroon naa mën a demander yéen ay résultats ba mu des yéen, parce que yéen dañ leen duma, da ngeen a war a faxasu dem waajalaat seen bopp, dem pare pare waat. Yéen loolu mooy seen rôle. Mais c'est pas venir di tympaniser Sénégalais yi naan da ngeen di bëgg, parce que yéen da ngeen foog ni affaire bi gatsa gatsa ak i wax moom moo koy joxe. Ah, dafa metti woon ci yéen. Ah, duma yi dafa safoon. En wax ji ni seen njiit waxee woon, dañ leen wax ba wër leen, ngeen foog ni ay wax moo ñu fi indi. Ñun wax kese indi wuñu fi de, dëgg moo ñu fi indi, jubal moo ñu fi indi, jubbanti moo ñu fi indi. Waaw, Sénégalais dañ ñu xool, xàmmee ñu, gis suñu constance pendant 12 ans, gis suñu constance pendant toutes ces années, gis suñuy proposition, gis suñuy loxo yu set, gis suñu ñàkk, musuñoo sàcc alalu askan bi, musuñu leen wax lu amul, musuñoo def loo xamante ne dañu koy xeebee, moo tax ñu dénk ñu réew mi. Bu fekkee da ngeen di foog ni wax ju bare moo tax ak vulgarité moo tax ngeen bëgg ko sooboo noonu, dama ni dellusiwaat leen ci li ngeen di xool, ngeen xool est-ce que yoon bii ngeen bëgg a jël ñeme ngeen ko ou pas? Est-ce que ñeme ngeen yoon bi? Xoolaat leen ko bu baax de, parce que ñun on est toujours là. Maa ngi fi, sama njaboot gaa ngi fi, kenn ci ñun bougé wul. Sénégalais yi leen ko defoon bàcc leen ko, ñu ngi fi toog. Yéen mu ngeen bëggee sax sénégalais am tuuti fu ñu leen teg, da ngeen war a def ndànk, def profil bas. Mais nag on comprend li nekk ci seen ginnaaw moom ngeen di ragal, moo tax ngeen di yuuxu, ku nekk ci yéen di yuuxu ab rajo yi. Bu ko defee bu ëllëgee, si on vous demande de rendre des comptes, après nga ne ngeen ne parce que da ngeen di opposé wu. Mais non, yéen loolu du leen ci génnee, parce que yéen rapport yi leen épinglé, rapport yi yéen a ko def, ci seen magistère lañ ko defee, yéen a def rapport yi. Kon yéen seen xataraayu ak seen li leen di tëj mu ngi woon ci seeni tiroir, ngeen tëj ko. Ñun laalaguñu dara, ñun yëkkatee guñ ci benn dossier judiciaire, benn benn yëkkatee guñ ko fi. Comprendre nañu nag seen kilifa dafa ragal kaso, moo tax mu takk ay bagages am dem laqatu ji derrière les 4 P. Mais loolu du tax mu rëcc. Dafa ragal kaso, moo tax un mois après mu naan remobilisez-vous. Yow mënoo mobiliser sa parti ba nga nekkee super président de la république, tey nga leen di mën a mobiliser, tey nga leen di mobiliser. Ba tey ñu ngi lay xaar, ba tey ñu ngi leen di xaar. Coow li bare na, séddoo ngeen suufu aéroport bi, séddoo corniche bi, yemu leen ci nekkate mbuurkat da ngeen ko séddoo, àll bi yëpp ngeen séddoo ba Matam, Wuro Sogi, Ndendoori, ñëpp a ngi jooy. Ngeen ne duñ ko càmbar, ngeen ne duñ ko auditer, ngeen ne duñ ko xool. Moo tax ngeen bëgg a def association de malfaiteurs, taxaw jàkkaarloog ñun ne naay amu leen lu ngeen ñu waxagum lu dul ci ay physique, ay prononciation. Ñun on est fier, doomu baykat, doomu sénégalais la ñu fal. Faluñu complexé, faluñu wesh wesh, faluñu benn benn doomu lobby, faluñu kenn koo xamante ne dafay wone ni dafa doon lu mu doonul. Bu leen nangu ku ñu complexé loo. On est qui on est, te foofu moo tax ñu egsi fii ñu egsi. Donc ma bëgg nag askan wi ngeen bañ a permettre loolu, parce que dafa am loo xam ni mënuñu sonn li ñu sonn lépp 12 at fal le régime, ñuy càmbar li ci dossier yi di ko xool, pare guñu. Ñi nga xam ne ñoo nekk responsable de li Sénégal yi di dund te continuer nag di nekk responsable, parce que sabotage bi bare na, parce que direction yi fi nekk yëpp ñoom ñoo ci nekk, secteur yi fi nekk yëpp ba léegi waa APR ñoom ñoo fi nekk. Kon lu doxul yéen la ba tey, parce que kenn changé gu leen complètement. Au lieu ngeen def mea culpa, Xool ne askan wi leen bëggoon dénk leen ay ndombal tànk moom moo doyal. Ngeen foog ni yéen la ak le président Bassirou Diomaye Faye wala yéen la ak Maïmouna Bousso. Vous n'avez rien compris. Vous n'avez rien compris parce que du yéen ak ñun ñi nekk du président Bassirou Diomaye Faye wala ak Maïmouna wala ak keneen. Yéen avec le peuple sénégalais ngeen amal problème. Ñoom ngeen doon doxalal, ñu ne ni ngeen di doxalee bëgguñu ko, ñu changer teg keneen. Da ngeen di respecter seen choix, da ngeen di opposé wu kay, na tàng na tar. Déggoo li ma la wax, bienvenue. Mais nag dama ni ci opposition bi, on attend nag seen ay bilan ci bépp fànn nag, ba ci bilan social bi. Li ngeen fi def 5 ans doyul ñu pour làqarti ko, 5 ans doyul ñu pour làqarti ko. Bis bu Yàlla sàkk rapport bu wàcc, man ma sant Yàlla ci ñu ma bokkee ñu leen fi jële. Ngeen nekk fi nag di saboter ak di ruube ak di jaxase ak di yàq. Mais sénégalais yi nañu toog fi ñu toog te bañ leen fekk si. Sénégalais yi, xam ngeen li tax ngeen changé. Li tax ngeen changé du xaalis, ndax bu doon xaalis la du ngeen ñu fal. Da ngeen di jël ñi nga xam ne sàcc nañ sunu alal. Li tax ngeen fal ñu pour ñu jubal la, pour ñu jubbanti. Loolu moo tax ngeen fal ñu. Jubbanti nag du gaaw. Yéen xam ngeen loolu. Bu ngeen bëggoon lu gaaw, da ngeen di dem encaisser seen milliards yooyu, continuer nekk ci li ngeen nekk. Dañoo bëgg, da ngeen bëgg réew mi dellu ci seen loxo. Da ngeen bëgg seen suuf ñu joxaat leen ko. Da ngeen bëgg seeni doom am ay industrie, am liggéey. Da ngeen bëgg alalu askan bi ñu def ko ci askan bi. Te ci yoon boobu la ñu nekk. Gis nga nag ñi ñu xeex ba jëlee leen fi, damay avertir Sénégalais yi di leen wax ne ba tey ñoo ngi fi, ñoo ngi fi ba tey de. Te ñoom li ñun liñ bëggoon mooy jël Sénégalais teg ko ci à Sénégal, teg ko ci loxo Sénégalais, te ñoom mosuñu ko bëgg. 1960 ba léegi ñu def seen association di ko bañ. Loolu lañ bëgg ba tey di ko bañ. Kon nag ñun lépp lum ñu jaraloon ci jële leen fi, nañu ko jaral pour taxaw ne dong accompagner sunu victoire jusqu'au bout nag, parce que dafa teel, dafa teel, coow li dafa teel, bilan yi dafa teel, situation yi dafa teel. Foog naa ne man yaakaaroon naa jàmm ji ñu may président Macky Sall ba muy génn dëkk bi, ndax may ko jàmm weesuwul organiser luñ ko haie de la honte, ndaxte haie de la honte lañ ko waroon lalal. Haie de la honte mooy sénégalais yi nga xam ne yëpp daf leen def lu leen metti, dañoo waroon a taxaw teewe ñi ñàkk seeni doom, ñi ñàkk seen ay mbokk, ñi nga xam ñoo ñàkk seen liggéey, ñi nga xamante ne ñoo nekk ay victimes, ñëpp dañoo waroon nekk ci haie de la honte bi, gunge ko ba këram. Mais dañ ko suturaal. Président Bassirou Diomaye daf ko suturaal ba def lépp ba mu baax. Ñun ñii sax ba ñu jógee jam ñaajo di ñëw, ñu suturaal ko ba ñëpp bañ a fekkee génnam ci palais bi. Kon moom waroon naa mën a suturaal boppam, suturaal njabootam, bañ a jël benn ndombal tànk di dem FMI di jàkkaarloog askanam ba pare di manipuler, di manipuler ay magum jëm, ñi nekk ay cadre, ñi nekk ay député, ngeen di wër di manipuler. Yéen FMI bu ñu waxulee dañuy continuer PSE bi nga xamante ne moo tax ñu garanti lebal ñu xaalis, ñoom lu ñuy wax, lan la ñuy wax? Garantie bi dafa dem ba 2026, kenn waxu leen ni PSE moom mooy continuer. Déedéet, ngeen di wër di manipuler. Je vois que jël bi waa jëluñu leen dara, taxul ngeen changer, vous n'avez rien appris, wala boog da ngeen koo nanguwul, parce que yéen a gën a xam ni FMI li mu wax c'est de la pure logique, ndax ñun demuñu fa woon pour laajaat ko xaalis, mais c'est normal ñu dem fa parce que c'est un nouveau régime. Bu fa demee itam c'est normal. FMI gannaaw dafa lebale ca garantie bi mu leblee, garantie boobu mooy PSE bi day dem ba 2026, c'est normal mu dem ba 2026. Bu jeexee ñu commencé garantie bu bees. Yéen waxu leen sénégalais lu tax ngeen tayle réew bi ba 2026 te tegu leen ko fenn, ndax élection 2024 da doon am, yéen 2035 sax leb ngeen ko. Li ngeen leb fii ci ay dette fii léegi 10 ans, 20 ans, fay bi du jeex, parce que à chaque fois intérêt day yokku. Wax nga dëgg Zahra Diallo, bu doon man la duma ko bàyyi mu dem, ndaxte da ngay bàyyi mu dem koo xamante ne li muy wax ak yow da koy def, waaye suturaal ko, defaral ko ba mu baax, lalal ko tapi mu génn ne tër daw ci daw yu njëkk ya.
Xamoon na ni bu fi yeewaatoon benn jour ba askan bi yëg lii mu def, këram lañ koy fekk. Mu dem ba egg ne naay ma nga yónnee ay appel téléphonique naan remobilisez-vous. Ñu ngi lay xaar. Yow de xaw ma kan moo xamul Sénégalais yi, mais yow xam nga Sénégalais yi. Ndax président Macky Sall, yow loo deful ci askan ci àdduna bii pour que bañ a génn réew mi, pour bañ a joxe nguur gi amul, te jóge nga fi. Barki démb rek pour reporter ces élections là, il a fallu que nga reylu ñeenti nit. Mais loolu fàtte xeju fi. Loolu barki démb la, le 3 bi passé bi ngay reporter les élections. Bi ngay reporter les élections rek, ñeenti xale gaañu nañu fii. Loolu kese waroon na mën a tax yéen ngeen jël idda muuru def bëj tegle au moins 6 weer ngeen may seen bopp tuuti jàmm. Ni defu leen ko. Ngeen ne da ngeen di opposé wu. Loolu lañ leen di ñaanal. Loolu lañ leen di ñaanal. Mais da ngeen di opposé wu. Ñun ñoo fi nekk. Dañuy laaj ngeen xool ñu bu baax, ñun ñii ñoo fi nekk. Xam leen loolu. Ñun ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey. Kenn ci ñun bougé wul. Li nekkoon ci sunu dënn yi moo fi ne ba tey. Sunu bëgg Sénégal, sunu yenu Sénégal, sunu taxaw pour protéger sunu réew moo fi ne ba tey. Xam leen loolu. Bu ngeen ñu yabee rek élection daa ñëwul wala ngeen di ko tay taylu, mais xam ngeen ñu bu baax. Xam ngeen ñu ba bu baax. Yéen xam ngeen ni yéen ba ngeen yoree nguur, yor seen kaso, yor seen procureur, yor seen mandat d'arrêt, yor seen ay milice, boobu lañ leen ragalul. Du tey jii lañ leen di ragal. Yéen askan bi ragalul leen boobu ba ngeen koy jël di ko tëj. Yor seen ay milice, ñu yëg ci ay pick-up, ngeen di ñu dóor ay lacrymogène, ñu ragaluñ leen boobu. Lu tax ñu leen di ragal tey? Ba ngeen foog ni yéen yow am na lu mën a changer. On ira jusqu'au bout, Moustapha Seck. C'est une exigence qu'on demande. On demande qu'on aille jusqu'au bout avec ces régimes. Nañu leen auditer. Seeni responsabilité nañu ko situer. Ku fi def nañu rëkk sa ndigg, teg la ci yoon, sans vengeance, sans poursuite, sans quoi que ce soit, mais nañ ko teg ci yoon. Parce que nag ñun de bi ñuy wax lu ne wax ngeen ñu ko, saaga ngeen ñu, sosal ngeen ñu, tam ngeen ñu dem, dóor ngeen ñu, rey ngeen ñu, exilé ngeen ñu, lu ne def ngeen ñu ko. Ñuy opposé wu rek jàkkaarloo ngeen. Te nag ñun lii ma fi wax lépp duñ leen ko def. Lii ma fi wax yëpp duñ leen ko def, ndaxte boobu ba léegi yéen a ngi wax. Boobu ba léegi yéen a ngi wax, mais xam ngeen ni kon justice bi fi nekkoon dañ cee tegoon loxo. Justice bi nga xamante ne ku waxoon balaa ngaa wàccee ñu woo la, convoqué la. Boobu ba léegi nag ngeen ngàbb seen ay émission. Gis naa ay site internet carrément ay nit ñu toog di def ay accusation ci ay nit, comme si du même justice bi fi doon jàpp nit ñi pour diffamation moom moo fi nekk ba tey. Wala dafa changé? Kon am na lu changé, nangu ngeen ko. Yéen a ngi yuuxu naan dara changé wul de, mais am na lu changé de ba ngeen mën a yeewu suba ba ngoon di wax lu leen neex. Lu leen neex ngeen di ko wax te dara du leen ci fekk. Donc y a quelque chose qui a changé. Loolu kese jar naa sattu, jar naa sant Yàlla. Ñun bu fekkente ne sunu li ñu def nii, changement de nguur gi tax na rek ku mën toog di wax en toute indépendance, di wax lu la neex, kon déjà dañuy sant Yàlla. Dañuy sant Yàlla, dañuy xam ne ñun on s'est battu au moins pour de la liberté, parce que là vous êtes libre de parler. Et nag on réclamera la justice, parce que ci askan wi la ñu bokk te dañoo subir lii ngeen fi doxal. On va auditer sans vengeance parce que c'est pour le peuple. Bu fekkee loolu moo tax ngeen di tiit, loolu moo tax ngeen di ragal, di ngeen xam fii kenn iñaanewu fi kenn. Def naa benn émission suba, na ngeen ko seetaan, Sene People, di ngeen comprendre. Fii kenn iñaanewu fi kenn, kenn soxorewul kenn, ku nekk amali milliard. Mais dañu ne sunu suuf si moomu leen ko, man moomu ko, sénégalais ñoo ko bokk. De quel droit ngeen ko war a séddoowee, ku ne am ci ay hectare hectare, fu ngeen ko teg? Loolu ngeen foog ne dañ leen koy bàyyee noonu parce que def ngeen ci ay titre foncier. Amul titre foncier bu mën a tax ngeen dilapider l'avenir de plusieurs générations.
Mais boo ngeen toog ngeen noppalu. Foofu nag lay ñëw tëjee. Dëgg la, opposition bi dañuy yàkkamti parce que tey ñenn rek ñoo légitime pour wax ba wax bi am solo, mooy ñi nga xam ni dañoo xeexoon ba fal projet bi. Mais ñi contrôle projet bi, ñooñu ils sont pas légitimes, parce que ñooñu ils ont été sanctionnés par le peuple. Peuple bi nee na bëgguma, donc ñooñu amuñu légitimité. Ñi am légitimité wax mooy ñi nga xam ni ñoom la askan wi, ñoom ñoo xeexoon, joxe seen responsabilité ba tey askan wi fal leen. Ñooñu ñoo am légitimité wax. Ñooñu tey bu ci amee ko am lu wax dara, peut-être sénégalais mën nañ ne ah, kii ci biir la nekkoon, génn na wax lii. Te ñooñu gëm naa ni ay patriotes lañu, ñun ñëpp ay sénégalais lañu yu bëgg seen réew, yu nga xam ni kenn su ñun xeexul woon pour que tey nga taxaw di xeex ak nit ak di ay poste wala ay responsabilité. Non, non, kenn taxawul woon ci ñun xeex ndax loolu, ndax bu doon poste wala responsabilité, mais kon ñu ñàkk jom jëm jëli ji ko ci président Macky Sall, moom mi nga xamante ne ku transhumé woon mu jox la poste, moom mi nga xamante ne ku jóge woon ci opposition bi mu jox la poste, jox la ay ndombal tànk, jox la alal, jox la leneen. Bu doon ay poste moo tax ñi fi xeex tey taxawoon ñu xeex, kon ñooñu du ñu xaar ba egsi fii, dañuy dem jëli poste yi. Après tey ñu def comme ñu bëri nu ñu def, transhumé, changé, ñëw fii. Donc loolu taxul nit ñi xeexoon. Li taxoon nit ñi xeexoon mu ngi fi ba tey, mooy pour le peuple, pour la justice, pour l'avenir de nos enfants. Te loolu dara du ci bouger, dara du ci changer. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo xeexoon ba am légitimité wax, ñooñu kenn ku nekk ci ñoom xam nga ni boo amee lu la metti tamit, mais foo koy teg? Dafa teel, dafa teel. Te loolu conseil la. Il faut que ñu patient. Il faut ñu xam ne ñun ñëpp dañu bëgg mu baax, ñun ñëpp dañu bëgg mu jub, ñun ñëpp dañu bëgg ñu jubbanti, mais il faut du temps. Ñu xam ne dara xëyu rek sotti, parce que yàqu-yàqu yi dafa bëri. Ñun ñoo ko wax te loolu mooy dëgg. Ñi fi jóge dañoo yàq réew mi, dañoo caxat-caxat ci alalu réew mi, ba ci napp gi ñu jël licence yi jaay ko, joxe ko, ba suñuy doom amatuñu jën, ba mool yépp génn ci tefes yi, Bargny, Rufisque, kenn desul, jël ay gaal obligé dem immigration, ñi des ci àll bi, ñi des ci géej gi. Sunu frère Papito Kara duñ ko fàtte ba faw, duñ ko fàtte ba faw, ndax loolu fàtte xeju fi. Parce que démb rek la papaam dem fekk ji ko, fàtte xeju fi. Loolu yépp kenn mënu ko defar ci benn temps bu ndaw. Il faut ñu jël temps defaraat, parce que li fi yàqu dafa bëri. Il faut ñu am patience, il faut ñu am persévérance. Te nag ñun on est patient, parce que ay nit ñu xeex 12 ans, ñun on est patient, on est très patient. Même ñi nga xam ne ñu ngi bind ay mots di insulter, mais tàyyi leen. Ay nit ñu ngeen saaga, ñu xeex leen, duma leen ba jël réew mi teg ko ci seen loxo. Kooku ñooñu, est-ce que ay saaga mënati na ci ñoom dara? Ñun dañoo tul léegi ay saaga, dañoo tul ay saaga, parce que xam nga lu ñu xam ni on a vengé nos morts. Da ngeen leen rayoon pour ñu bañ a jot ci nguur gi, jot nañu ci nguur gi. Loolu mooy bàcc yi. Da ngeen ñëw tëjoon pour ñu bañ a jot ci nguur gi, jot nañu ci nguur gi. Loolu mooy bàcc yi. Da ngeen ñu sonaloon, toroxal ñu, torturer ñu pour ñu bañ a jot ci nguur gi, jot nañu ci nguur gi. Dinañ ko jubal, dinañ ko jubbanti. Ñun nag ñooy am patience ou persévérance bu ëpp bi ñu amoon bay jot ci nguur gi, pour xam ne bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Te dafay baax nag ci kattanu sunu borom, dafay baax incha allah, dañuy am réussite. Ndax lu tax ñuy am réussite? Ndax askanu Sénégal moo mérité ñu am réussite. Ku ñu yéenewul réussite rek, danga ko yéenewul sénégalais yi. Waaw, te ñun nag gëm nañu ni sénégalais yi li ñu daj ba am victoire bi, dañuy am réussite, parce que li ñu bëgg moom la ñuy dox, moom la ñuy jubal, moom la ñuy jubbanti. Loolu il faut ngeen xam ko, il faut ngeen xam loolu. Ñun ñëpp ñu xam ko, sénégalais yi xam ko, sénégalais yi xam ni dañu bëgg a jaxase seen xel. Ñun xam nañ ni sax sénégalais yi loo yëngalu leen, Ndaxte sénégalais yi xiifuñu ay ceeb, xiifuñu uniquement pour xëy suba ba ngoon di lekk mburu ak ceeb di yokk seen diabète. Dañu bëgg une vie meilleure pour leur avenir et l'avenir de leurs enfants. Dañu bëgg une justice équitable. Bu ñu amee problème dem ci yoon, yoon yemale leen ak borom ku am alal. Dañu bëgg bu ñu feebaree dem faju. Dañu bëgg bu ñu xëyee kenn ku nekk ci ñoom li ngay liggéey nga am ci teraanga. Loolu la sénégalais yi bëgg te loolu dafay am. Ñenn ñi nga xamante ne nag damaa jàpp ni dañoo ñàkk jom, parce que ñàkk jom weesuwul nga toog ci nguur 12 ans di yokk ceeb, tey nga taxaw naan dañuy xaar ngeen wàññi ceeb ci benn weer, comme si sénégalais yi ceeb mooy seen objectif, mooy seen ambition. Sénégalais yi seen ambition ëpp na njëgu ceeb, ëpp na njëgu diwlin. Sénégalais yi li ñu bëgg mooy suuf si ngeen sàcc caxat caxate ko ñu nangu ko, kër yi ngeen sàcc ñu nangu ko, spéculation foncière bi ñu wàccee ko. Parce que nag sàcc suuf si moo tax ngeen jël seen ay milliards détourné, ay milliards yoo xamante ne blanchiment d'argent la, tabax ci ay kër, tabax ci ay appartement, yokk prix bi ba ci kaw pour mën a enrichir. Loolu dañ koy wàccee baromètre bi ba ci suuf, sénégalais yépp mën a am appartement, ku ne mën a fay sa loyer. Looloo tax ñuy xeex, looloo tax sénégalais yi di xeex, te loolu la ñuy def nag. Bu ñu paree ci foncier bi, li ngeen fi am lépp dinañ ko répertorier. Lu tax ngeen di tabax ay gratte-ciel te du ngeen fayee impôt? Tey rek ngeen dee, parce que président c'est un fiscaliste, di ngeen fay impôt ba sonn. Ñu doon xëccoo ami kër, bu yeboo ku ne ci yéen pare fay impôt, parce que ku am kër da ngay fay impôt. Munoo am kër di fay ay di encaisser ay loyers à sénégalais yi rek te doo fay impôt, parce que tu es dans le système di négocier di dem. Déedéet, da ngeen di fay impôt, parce que impôt yooyu ci lañuy jàngal suñu doomi école, impôt yooyu ci lañuy defaree suñu hôpitaux yi. Da ngeen di fay impôt. Ku bëgg amay milliards, bëgg amay kër, bëgg amay immeuble, na nga fay impôt. Ñun amuñu problème, ah, soxorewuñu kenn, ku nekk amal say kër, mais dañu ne on a droit à avoir des loyers modérés. Dañ leen di bàyyi ngeen jël suñu suuf, ñoo ko moom, ngeen accaparé ko. Ñu ne déet na, waaye jël suñu alal détourné ko, tabaxee ko suñu suuf ji nga xam ne ñoo ko moom, wëlbatiku di ñu ko loué lu cher, ñun ñooy fay. Loolu mënul continuer. Loolu dañ koy jubbanti, te xam ngeen ni seen kaw lañ jëm, ndax fii genn wàll ñi fi nekk ñëpp ay nekk ci immobilier bi, ce sont des anciens politiques. Am na nag ay hommes d'affaires, mais hommes d'affaires yi da ngeen di fay impôt, ndax ci la ñuy jàngal suñu doom yi, ci la ñu war a fay suñu ay suñu wàññi suñu dund bi. Bu ñu wóolu spéculation foncière dañ koy wàccee parce que c'est hors de prix. Nekk Sénégal, on te demande de payer 3000 euros un appartement. Sénégal li ñuy fay loyer, mais ñi dëkk Paris wala dëkk ko Genève duñ ko fay. Kenn mësul gis loolu. Léegi loyer yi ay 1000 euros la, foo xamante ne salaire bi nit ñi fayeeku ñu sax 300 euros. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk, parce que ce sont des foyers de blanchiment d'argent. Il faut que ça cesse. Bu fekkente ne loolu moo tax ngeen ne da ngeen di taxaw jàkkaarloog ñun, acca na ci dal. Da ngeen xam ne sénégalais yi indi changement bii ngeen xam ne mosu leen koo bëgg depuis 1960. Ñu ngi wax rupture, ñu ngi wax changement système, ngeen di bañ, di résister. Résistance boobu ngeen da yàgg résister moom moo daanu. Da ngeen xam ne le peuple est là et le peuple sera prêt. Loolu il faut ngeen xam ko. Merci beaucoup Momar Seck, merci beaucoup. Am na si ñoo xamante ne wax bu yàqu la ñuy wax, wax bu yàqu la ñuy wax. Xam naa ni ñun fan yi suñu noppalu bi noppalu woon sax, yana à qui ça faisait plaisir. Dama ni dem leen ngeen tëddi nelaw, ngeen muñ, ngeen gën a yaatal seen dënn yi, parce que nag bu ngeen yaakaaree ni citoyenne Maïmouna Bousso, sentinelle de son pays, sentinelle de cette démocratie bu nga xam ne 12 ans ma di ko xeex pour am ko, tey ñu am ci démocratie boobu, bu ngeen yaakaaree ni am na ci àdduna ñàkk nomination bu mën a tax sunu vie dara changer si, c'est parce que xamu leen. Dem leen ngeen laaj ko seen papa Macky Sall, dem leen ngeen laaj ko ñi àndoon ak moom, dem leen ngeen laaj ko ñi ñu joteloon xeex ak ñoom ci sunu dund.
Ndax ñun bu ñu nangu woon perte tuuti ci suñu dignité, li ñu ñàkk lépp suñu àdduna dinañ ko ñàkk. Ñun on ne marchande pas suñu dignité, ndax suñu dignité moom moo ëpp suñu ay jëmm, ndax dañ ko fiy bàyyi, dañu koy nettalee. Te man dama ci bare moroom, man ak patriote yeeg citoyen sénégalais ñoo bokk loolu. Mun nañu am lu ñu naqari, mun nañu am lu ñu chagriné, mun nañu am lu ñu ko gisee neneen, mais toujours suñu patriotisme ak suñu bëgg Sénégal ak suñu dignité day jël le dessus, parce que foofu lañu sénégalais yi di xaaree, foofu lañu suñu juddu di xaaree, foofu lañu suñu yar di xaaree. Ndaxte nag sénégalais yi léegi dañoo xàmmee, dañu xam ñi def semblant ak ñi deful semblant. Te ñun dama ni dañ leen a duma duma yu leer naññ. Te sénégalais bu ci nekk tey, bu nguur gi demoon jëli sax ay somalien jox leen poste état yi ñu doxal, te nga jubal état bi, jubal jubbanti, sénégalais yépp am nañ ndam. Parce que c'est pour ça que les sénégalais ont voté. C'est pour ça que les Sénégalais ont voté. Et ça, ça va pas changer. Tant que les problèmes des Sénégalais sont là, on vous demandera des comptes. Parce que da ngeen nekk responsable de ces problèmes-là. Heure bu ngeen génnee rek, ñu génn jàkkaarloog yéen. Na ngeen xam loolu. Dëgg la nag, ñun ñoo leen wax nekkatuñu opposition, moo tax ñu belli, ndaxte dañoo falu. Te nag dañoo am droit ñu noppalu, dañoo am droit ñu dallu. Dañoo jàppoon ne rek yéen da ngeen civilisé, te buñ doon génn dina am yeneen problème yu ñu génnee yu dul ay problème mu Macky Sall def na lii, waa APR ña ngay xataraayu, commencé di sos, di manipuler yooyu noonu nga xam ne ñun mis nañ yooyu. Ak itam scandale yi fi am, nga xam ne heure bu ñu yeewoo suñu ay gémmiñ, suñuy loxo dar suñu gémmiñ, ñu gis ni ngeen di caxat-caxatee suñu suuf si, ñu di ko yëg pareeguñu, yéen ngeen di ñu agressé de façon sonore, di ñu agressé, di ñu tympaniser, du ñu leen may leen sax répit, vacances yu mat weer sax mayu leen ñu ko. Ci nit ñu xeex 12 ans quand même, ku xeex 12 ans ñu war laa mën a may sax 3 mois wala 6 mois nga reposé wu. Mais déedéet, ngeen di génn di xataraayu, ñu leen di jàpp, sàcc yi ñu ngi nii, rondalkat yaa ngi ne, ñu leen di wër, eggaguñu ci yéen, kenn convoqué wu leen, kenn woowu leen, ngeen di xataraayu. Mais les gens vont se laisser faire. Il y a deux choses nag, bu leen ko jaawale. Il y a l'État incarné par le président de la République avec le Premier ministre, les membres du gouvernement, les autres autorités, et il y a nous, nous citoyens. État xëy na moom mënatul nekk di leen tontu, parce que état dafa war a œuvrer, jox des propositions, liggéey. Donc ça, on est d'accord. Mais dama ni ñun ñu ngi fi nekkoon ba tey, bougé wuñu. Te c'est pas parce que nag dañuy am amuñu poste moo tax ñu am jot, wala dañuy am poste suba moo tax dañuy noppi. No nopp leen, parce que ñun dañoo suñu liggéey di liggéey. Parce que pendant 12 ans mosu leen xam lu ñuy liggéey, mosu leen koo laaj, mosu leen ñu fekk fenn itam, ñii ci benn bureau, ñii ci benn agence, ñii ci benn société, ñuy demander benn service. La preuve, mosuñoo ñaan benn terrain, mosuñoo saraxu, bokkuñ ci benn attribution. Ñu ngi koy sante suñu borom, lu ñu am ñoo ko utal suñu bopp. Di ñu doon def rek ba boobu ba survivre di dund ba tey, loolu la ñuy continuer di ko def, loolu la ñuy continuer di ko def. Il faut loolu ngeen xam ko. Donc live bëgg moom mu gudd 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 trop. Bien sûr dina am yeneen live, bëggee wuñ ko woon noonu, parce que dañoo jàppoon ni duma yiñ duma metti na, te pour ñoom dañ leen bëggoon may tuuti répit rek ñu nekk ci jàmm, mais apparemment bëggee wuñ ko noonu. On voit que fan yi manipulation yu bare na de tous les bords, te loolu mënul nekk. Donc il faut que ñu garder ñu rang. Xam nga ñun foog naa ni ay nit ñu xeex ba créer brigade focus, dénk ko Alimata Sow ak ñoñom. D'ailleurs maa ngi leen di koy nuyu moom ñeneen. Xam ngeen ni kon ñun ñi tey il faudrait que ñu jël ci lii exemple. Cheikh Lo, il faut qu'on fasse ça, il faut qu'on comprenne que sunu ay jëmm, sunu ay problème, sunu ay situation, lu mu mun ci metti metti daf fee gënoon metti, te li fi metti woon dootul metti waat ba egg foofu. Déedéet, lu ñu xeex xeex garde à vue moom dinañu ko gëj a dund.
Lu ñu xeex xeex prison Rebeuss bee dinañ fa gëj. Lu ñu xeex xeex, dama ni ay lacrymogène, ay milices ñuy dóor, ay yeneen ak yeneen du amati. Kon nag tey la xeex gën a yomb. Kon yéen war ngeen xam ne ñun suñu xeexul, ñun la ñoo ko bëggul, ñoo bëggul xeex, parce que ñun ñoo jàpp ni Sénégal mérité na ñu may ko tuuti battement ak jàmm. Mais foog naa ne ñun mën nañ xeex, danañ xeex de. Ñun xale yi dañoo mën xeex ba nga xam ne xeex rek la ñuy def sax, xamuñu leneen lu dul xeex. Maintenant on voit des gens yoo xam ne peut-être qui veulent se rendre intéressant. Ñu ngi woon fii depuis année yi yëpp passé, il y a des années te dañoo amnésique woon, dañoo noppi woon, musuñu woon ñeme wax. Tey nee nañu dañuy génnee ay dossiers, ay révélations ci président, ci premier ministre, ci des membres du gouvernement, comme si ces membres du gouvernement ñu ngi door a juddu tey. Li ngeen di waxal président, di ko waxal ñeneen ak ñeneen, yéen loolu xamu leen ko woon avant, tey ngeen ko xam. Eh ben dis donc, yéen ut leen tuuti crédibilité. Nit da ngay am crédibilité, parce que nit mënul opposé ak yow 12 ans, nga sosal ko, inventel ko lu ne, tey nga yeewu mu daan la, nga génnee ay dossier. Mais dossier yooyu xanaa kay moo gënoon yomb bu fekkente ne amoon nga ko, du tax waxoo ko? Sunu président Bassirou Diomaye bi ngeen koy jàpp, damay fàttali Sénégalais yi ci benn post Facebook bu ndaw moom ngeen ko jàppee woon, tëj ko ci kaso presque un an. Tey ngeen génn ne am ngeen ay dossier am, mais fan ngeen nekkoon? Fan ngeen nekkoon? Dossier yooyu lu tax génnewu leen ko woon boobu? Mais crédible leen, li ngeen di wax amul bopp amul genn. Sénégalais yi ngeen di waxal xam nañ li ngeen di wax amul bopp amul genn, ndaxte bu ngeen amoon dara ci ñoom, du ngeen leen toppee ay wax yu ay wax yu post Facebook, du ngeen dem ba di leen sosal, di leen jiiñ, di tuumaal ba ay doom, ay xale di ci dee. Li ngeen di wax ni yëpp ci ñoom, ci ngeen ko amoon, génnee ngeen ko depuis boobu, parce que yéen a nekkoon ci état bi, nekk des super pouvoirs, am des renseignements généraux. Kon li ngeen xam, lu tax waxu leen ko boobu? Da ngeen bëgg ku leen jàpp diffamation, seen yaram day xasan kaso, wala da ngeen bëgg inaugurer? Apparemment dafa mel dafa am benn course à la première arrestation, ku nekk da ngay bëgg nekk yow la ñu njëkk a jàpp. Luy seen problème? Loolu moom ndam la moom, ki ñu njëkk a jàpp tëj la moom, ndax wax ju bare wala wax ju débordé, loolu ndam lay doon, parce que bi ñu commencé wax ba léegi kenn woowu leen. Mais nag def leen attention de, parce que ñun duñ leen jàpp, duñ leen jàpp. Te xam nga président Macky Sall moom moo doon jàpp di bàyyiwaat, mais ñun fii kuñ fi jàpp, justice moo la jàpp. Bis ku leen justice jàppee nag, yéen ak justice la. Voilà, donc foofu daal laa bëggoon waxee tey. Perspective yi ci des nag mooy bien sûr buñ ko mënoon dinañu def toujours toujours ay live pour di continuer di waxtaan, parce que jàpp naa ni jar na. Incha Allah bu ko laajee rek, dootuñu bàyyi en tout cas mu wéet. Mais na ngeen xam ne jamono ji wax yombul, wax yombul, surtout ci figure yu mel comme man ak suma ay morom. Dañuy bëgg mettre à l'aise ñi nga xam ni dañoo jàppoon ni benn bi ñii dañ leen duma, ñeneen ñi dañu ànd ak ñoom di liggéey, te xam nañu cofeel bi sénégalais yi am ci ñun. Ba tax na bu ñu génnee nit ñi dañuy bëgg, ah mais dañ bëgg ngeen am poste, fan ngeen nekk, donc duñu bëgg génn. Yàqkat yi itam dañ leen di sóoraale, parce que ñoom dañuy bëgg jaxase nit ñi seen biir. Mënuñu ko gaa, mënuñu ko gaa, mais dañ koy jéem jaxase. Mooy bu ñu gisulee ne ah dañoo mer moo tax gisuñu leen, mais même bu ñu génnee di wax ñu ne ah non, dañuy yëglu bëgg poste moo tax ñu génn. Donc kenn mënta daw coow li, kenn mënta mucc, kenn mënta mucc, parce que loolu rek moom moo fi am. Mais na ngeen xam ni rek yéene bu ngeen am ci ñun, am nañu yéene bu ëpp loolu ci yéen. Yéene bu ngeen am ci ñun, xam nañ ni yéene wu leen ñu ko ndax bëgg ñu am teraanga, parce que xam ngeen ni loolu taxuñu daw. Xam ngeen ni yéene wu leen ñu ko ndax bëgg ñu am suñu téye, ndax xam ngeen ni suñu borom seetaanuñu. Mais xëy na da ngeen ñu ko yéene rek parce que da ngeen bëgg ñu jël ay responsabilités. Mais na ngeen xam ni loolu dara jotewu ko ak suñu engagement, dara jotewu ko ak suñu engagement, parce que ñun ay la yéwén, askan wi fekk mu ngi fi, ñu war koo taxawu, war koo waxal, war koo soutenir. Ñun suñu combat tey la gën a firndelu, tey la gën a taxaw, tey la gën a nekk à l'ordre du jour. Li ci des nag mooy ànd bi, ànd coalition, ànd la woon, ànd coalition. Ànd bi tam dafa amoon ay jamono mu metti woon, parce que dafa am ñu ñu persécuté woon suñu biir, di leen tëj, dissoudre seen parti, sonal leen. Il fallait que ñu sotal leen, Amul ci benn regret, au contraire, bu doon tey la dañuy defaat la même chose, dañuy defaat la même chose. Mais xëy na ku nekk ci ñun tamit da ngay jéem a retrouver wu ak sa famille, ak sa liggéey, ak sa organisation pour jéem a defarwaat, pour rek gën a mën a am doole boo xeexalee askan wi, boo taxawalee askan wi. Donc loolu képp mooy tax de temps en temps ñuy jël ay petits reculs comme ça, mais du leneen moo ko mën a tax. Suñu jëlee recul nag, gis ni mbóot yi ñu ngi génn, dañuy yëkkati suñu pompe rek, parce que ñun pompe mbóot bi ñu yoroon ba pulvériser leen ba tey, pompe boobu mu ngi fi. Pompe mbóot bi du lenn lu dul suñu ay dëgg yu ñu leen di bàcc, suñu pertinence bu ñu leen di tegal, li ñuy wax du ngeen ko dindi, parce que foncier bi yéen a ko caxat-caxatee, bor bi yéen a ko jël, yéen a jël Sénégal endetté ko, budget bi voté nañ ko ba pare. Waa APR yii di wax, bu ñu dematee ci plateau di wax naan nañu def lii, nañu def lii, da ngeen leen di laaj: est-ce que ñoom budget 2024 dañ koo téye ba léegi wala dañ koo voté ba pare? Budget bi voté nañ ko, secteur bu nekk xam nañu lan lañ fa war a yóbbu ak lan lañ fa war a def. Président kay mooy xool nan la ko réajuster en fonction des priorités. Mais boo moytuwul sax genn wàllu budget bi sax roñ nañ ko. Boo moytuwul genn wàllu budget bi sax roñ nañ ko, parce que ñu sañ a roñ ba roñ ay hectares suuf, suuf nga xamante ne buñ la ci daggaloon 2 mètres yen la ko, ñaanuma ko Yàlla, bis boo fi jógee ëpp na la, diis na gann sa kaw, nga yor ci ay hectares, ñu ne déet na waay nga yor sa làmmiñ di wax. Ñenn ñi naan wii, am na ku ma dégg mu naan waaw, bi ma daggee fii ak bi ma fàqee fee. Ma ne ko yaa ñàkk jom. Suuf joo xamante ne moom moo ko, askanu Sénégal moo ko moom, ñu jël ko jox la ko ngay lotir di dagg ak di fàq. Mais am na yoo xamante ne décence sax moo ko mayul nit ki. Vous devez vous faire tout petit, ngeen régler. Am na ñoo xam ne nag ñun bu ñu génnee di wax sax ñu ne ah ñoom di soo gisee ñuy wax dañuy xalaat seen terrain wala seen suuf lañ bëgg ñu fay leen. Dama ni problème boobu dama bëgg wax leen ko Sénégalais yi, ku leen ko waxati ne leen ko soxna Maimouna Bousso kenn mënu koo fay këram, kenn amul état wala doomu aadama bu ko mën a fay këram, ndaxte kër gi mu ñàkk, kër goo dugg 15 ans, kër goo dund 15 ans, toog presque 6 ans ren xaw ma 7 ans dëkkatoo ci, foog naa ni loolu boo amoon blessure cicatrisé na. Kenn mënu laa fay kër. Ku la joxoon 100 kër mënu laa rembourser kër googu, c'est pas possible. Ku la joxoon ay milliards mënu laa rembourser kër googu. Tontu leen leen loolu, tontu leen leen loolu. Ku leen wax loolu, tontu leen leen loolu. Ne leen leen dem leen ngeen tëddi ngeen nelaw. Ne leen leen Maimouna Bousso bu doon dafa soxla ku ko fay këram, day dem seeti kii dagg ba dagg armeel yi maye ko, dagg ba dagg aéroport bi maye ko, dagg ba dagg ay toolu jàmbur maye ko. Day dem ci kooku mu jox ko ko. Du toog di xaar ba fii ba ngeen séddoowee suuf yëpp muy wax. Bu ngeen leen waxee loolu ba pare nag, ngeen ne leen te teg ci Maimouna Bousso suuf si muy xeex doon ko xeex moo ko jënd, kenn mayu ko ko, kenn attribué ko ko, kenn toogul ci ay bureau jox ko ko. Contrairement ñi mu doon xeexal nga xamante ne ñoom ci état lañ ko jëlee, def seen ay nëpp dëpp. Moom citoyenne sénégalaise la, dafa daan dooleem te loolu kese la xam, daan dooleem boobu moom lay def ba tey. Loolu rek pour ngeen noppalu, pour ngeen noppalu, pour ngeen xam ni ñun ba nekkee ci opposition bi ngeen ñu mënul teg ay tuuma yu ñu teree taxaw. Du tey jii ngeen di génnee tuuma yooyu, mënatul nekk, kenn mënatu ko. Ñun nag, ñun ñëpp, ñun ñii, mais ak suñuy njiit njiite réew meeg ñu ne ci gouvernement bi, ñooñu boobu ngeen leen tegul tuuma bi leen mën a tere sénégalais yi wóolu leen. Kon seen tuuma yooyu xam ngeen ni tey c'est jarul sax ngeen di ko wax. Wuti leen beneen argument, indi leen ay proposition. Buñ leen waxee dañuy def nangam ci mbay mi, indi leen ay proposition, ngeen nañu li ngeen wax mënta nekk wala nii la gënee. Buñ leen waxee dañuy def lii ci accord de pêche yi, wax leen ñu lii lii mooy conséquences yi. Buñ leen waxee lii lañ bëgg a def ci tel domaine, wax leen ñu non, lii ak lii dañ ko gisee. Indil leen benn opposition boo xamante ne bu civilisé, parce que ñun opposition bu civilisé leen nar a opposé wu ak yéen. Ñun duñu opposé wu ak yéen ci ay calomnie, duñ leen topp, amuñ seen jot. Bu fekkente ne da ngeen foog ne xëy di wax lu rëy, dugg ci télé yi di ko wax, ñu jàpp leen ngeen victimiser wu, mooy tax ngeen bañ a rendre compte ci foncier bi ak ci li ngeen def, noppal leen seen bopp, noppal leen seen bopp.
Donc moom laa amoon lu may wax, di leen demander ngeen suivre émission suba bi, incha Allah, sur Sene People. Xawma heure de diffusion bi, mais dinaa ko partager ci suma page, incha Allah. Donc di leen nuyu, di leen nuyu, di leen tàggu. Bugguma live bi gudd gudd de trop. Di wax ne rek nañu gën a ñaan, nañu gën a farlu, gën a ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, ñu dénk leen ay ndombal tànk, ñu ñaanal leen Yàlla may leen jàmm. Di wax ne nag ñun ñoo nekk la force de ce projet et de cette construction, ñun ñoo mën a nekk aussi la faiblesse. Donc Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu bañ a doon une faiblesse, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu nekk juste force, continuer di ko doon ba faw. Ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, ñu góorgóorlu xam ni suñu ay xëccoo sax suñu biir mën naa tax koo xamante ne àndul ak ñun wala noonu profito ci pour indi ay divergence ak ay discorde. Donc nañu gën a góorgóorlu parce que pouvoir yombul, benn pouvoir yombul. Pouvoir bi nga am sa kër sax yombul, atontuma pouvoir gouverner tout un pays yombul. Souvent, malgré que bokkuñu Pastef, dañu yor suñu mouvement yi bopp muy Force citoyenne, mais ñi nga xam ni mooy parti bi nga xam ni moo porté projet bi, muy parti Pastef, suñu ay alliés lañu. Bu amee ay querelles yu ci am, mën naa indi ay divergence, mën naa fragiliser projet bi, malgré que projet bi nekkatul projet parti, projet askanu Sénégal la. Voilà, sénégalais yi ñoom moom projet bi, ñoom ñoo ko téel seen bopp. Mais nañu gën a góorgóorlu rek, nañu gën a góorgóorlu, xam ni c'est toujours comme ça. Bu ay nit amul lu ñu séddale, xëccoo du metti, mais lépp fu ñu séddale am rek, dina am ku ñu xeeb wàllam wala ku jotul wala ku jàpp ni dafa am ku jot te moom moo ko gën a mérité. Mais rek di tëjee pour wax ne malgré yéene yi ngeen am ci ñun yëpp, ñun ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ni fal nañ leen, parce que ñi ñu fi fal, jàpp nañ ni kenn ku nekk ci ñoom dangaa am la confiance du président de la République. Te ñi ci fal, kenn ku nekk ci ñoom dangaa am mérite ci xeex bi fi nga ci toll. Am na ñoo xam ne xëy na jàpp nañ ne xàmmeewuñ leen, mais quand ñoom ñu am la confiance de ki nga xam ne moo leen fal rek, nañ leen ñaanal, parce que nag mission bi ñu leen jox du mission bu leen personnel, du mission bu ñuy jël si yóbbu ko seen kër. Mission la boo xam dañu war a dérouler li nga xam ne mooy suñu combat ak suñu projet bii ñu moom. Donc bu ñu réussir, ñun la ñu réussir. Bu ñu échoué tamit, ñun dañuy comptable de ces échecs là, même su fekkente ne du de façon directe, mais en tout cas dañuy comptable de ça. Donc seen réussite képp moom la ñu mën a ñaan, moom la ñu mën a dooleel, moom la ñu mën a dëgëral. Donc loolu daal moom laay tëjee, di leen ko gën a ñaaxaatee, ñu gën a góorgóorlu, gën a joxante loxo, gën a bàyyi xel ci suñu bopp, xam ni nañu doon waxee ba ñu nekkee ci opposition, tey même démarche bi la ñu mën a am. Mais nañu xam ni tey y a des gens qui vont essayer de nous provoquer, te ñu nekkatuñu ci état d'esprit boobu. À un moment donné dañu doon xeex parce que dañu acculé woon, dañu sonaloon, moo taxoon ñu am yenn position yu dure yi, moo taxoon ñu taxaw résister. Ñoom nag, foog naa ni quand on dit résistance, dafa fekk ñu am lu ñu la teg. Nit ki mën a goo résister te kenn tegagul la dara, kenn yuuxoogul, yow nga taxaw di xataraayu. Donc kooku dafa am lu muy nëbb ci ginnaawam. Donc kooku, il faut pas ngeen jox ko force. Je vois beaucoup de gens qui se permettent di génn di wax yoo xam ni xam ngeen ni peut-être am nañu leneen lu ñu denc, beneen agenda caché bu mu am bu ñu am. Bu ngeen leen commencé ku wax ngeen tontu ko rek, da ngeen leen di may benn aura boo xamante ne peut-être que amuñu ko woon sax avant ñu toll fii. Donc il faut pas donner ça, parce qu'il y a des gens qui pensent que il y a des places qui sont libres, donc ñoom ñu bëgg a ñëw buruxlu ci place yooyu, ni ngeen koy waxee moo buruxlu. Kon bu leen leen may ñu buruxlu. Ah, donc am na yenn détails yoo xamante ne il faut les laisser de côté, faut pas répondre, faut pas amplifier ça. Il faut se dire que voilà, ku toog di wax ci yenn yi, soo waxee kenn tontuwu la, di nga jàll ci leneen, parce que ñun nag on a dépassé les calomnies, on a dépassé les accusations gratuites, on a dépassé yooyu yëpp, stigmatisation yi, yooyu yëpp jàllal, passé nañ ko. Tey fi ñuy xaar mooy ci réussite, mooy ci jàmm, mooy ci salaam. Jàmm jooju, heure bu ñu yeewoo xalaat ni président Macky Sall loxoom génnee nañ ko ci ndab li te moom génnelu ko boppam, ñun ñoo ko boddi sànni. Loolu rek, chaque suba boo yeewoo, loolu rek ça mérite un sourire, Ça mérite benn applaudissement. Ku yeewu tàccul sa bopp, defal sa sourire nga tàcc sa bopp balaa ngay jóg ci sa kaw lal. Ku yeewu santal sunu borom, parce que amatuloo di taxaw di xalaat am na ñu lay xaar sa buntu kër di la jàpp, am na leneen ak leneen. Maintenant dinañu continuer di waxtaan, bu leen réer ci loolu, surtout que man ak yéen dafa am relation déjà bu ci am, mooy ngeen yaakaar ñu toujours ci dëgg. Te loolu la ñuy ñaan suñu borom mu kattanal ñu ba dëgg fu mu féete, même buy metti ñu di ko wax, parce que loolu nag ngeen di xaar ci ñun. Loolu moo tax itam ngeen am ci ñun respect bi ngeen am ci ñun, constance bi ñu am 12 ans, Yàlla bu suñu borom wàññi ci tarfatal ay ni, Yàlla nañ continuer di toll foofu. Donc man maa ngi leen di jéggalu, di leen bàyyi, di leen jox dig daje très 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 bientôt incha allah dans d'autres lives. On va essayer de voir comment on peut organiser ça incha allah. Merci beaucoup. Merci. Je vais juste lire quelques commentaires, mais je vais couper. Merci Zahra, merci beaucoup. Merci Zahra Diallo. Capitaine Liz, maa leen raw, maa leen raw lu bare. Soxna Mariama, namm naa la. Merci tout le monde, bonne soirée, merci.